Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه.
Ma sayar kunu jaani Amari Ndaak borom bal ya, Amari Ndaak borom ndàppel ga, Amari Ndaak borom gànjool rawalewu la ba ñuy tere laa ilaha illallah ci réew mi. Maam Amari Ndaak moo gàddaay ak Kajoor, rëpptal naaru góoram yi wuti wuram maadu yu sukk ci kanam Limaamul Mahdi yu Seexu Amadu la am. Seexu Amadu maa ngi sa ginnaaw. Lan la mu ne ko? Dañ ne du ma fi julli, du ma fi jaamu Yàlla, du ma fi sikkar.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di sant Yàlla, di julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nuyu mbokk téléspectateur u Thiénaba TV, jël nuyoo bi jiital ci kilifa yi, le xalif général de Thiénaba, Baye Serigne Assane Seck. Ñu koy ñaanal Yàlla na Yàlla yàggal ko suñu kanam te wéral ko ak lépp lu mu joboote. Jaar ci moom tamit nuyu xalif généraux yi nekk ci réew mi yëpp, di leen nuyu baax, di leen ziyaara, waaye nuyu tamit njaboot gi, nuyu ñi nga xam ne tey ñoom la Yàlla def ñu ŋànk dëkk bi, muy imaamu ratib Serigne Cheikh Amadou Seck, nuyu Serigne Alsane Ñaana Seck, chef de village, chef de quartier yeeg ñëpp rek ñu ngi leen di nuyu. Nuyu monsieur le maire, premier magistrat de la commune, mooy ñuy jàllaleel nuyoo bi ba ci monsieur Babacar Wade, sous-préfet, mu jàllaleel ñu ko rek ba ci son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Di nuyu téléspectateurs yi ak internautes yëpp rek. Di am mbégte nag di teew fii ci Thiénaba TV comme niñ leen ko dige woon, mooy émission yi nga xam ni tey direction Thiénaba TV programmé na ko pour waajal gàmmu Thiénaba 2024, nga xam ni mooy 145e édition, muy téeméeréelu édition ak 45. Tey nag émission numéro 1 bi nga xam ni tey mooy xamle mag ñi, ñu jagleel ko suñu mbokk, jagleel ko suñu sëriñ, jagleel ko suñu xarit, mooy imam Alfahim Ba. Imam Alfahim Ba moom la ñu toogal, war a def ak moom benn plateau ci wàllu histoire. Plateau bi nag xamle mag ji diggante Wuro Madiou ak Thiénaba, macha Allah, ndax ñaari baat yooyu ànd nañ te yàgg nañ koo dégg. Waaye ki ñu dalal mooy kan? Ki ñu dalal imam Alfahim Ba, doom la ci maam Thierno Ibrahim Alpha Ba, mu nekk doom ci Thierno Alpha Mamadou Ba, kooku nekk doom ci maam Cheikhou Ahmadou Ba, mu maam Seydina Limaamul Madiou Ba, macha Allah. Waaye boo jëlee ci beneen wàll wi tamit, mën ngaa wax ni Alpha Ibrahim Alpha, imam Alpha Ibrahim Ba moom doom la ci suñu bàjjen Soxna Asuba, nekk doom Soxna Asuba moom nekk doom ci Hamadine Ba, waaye Hamadine Ngaari Ngumaan Ba mu maam Seydina Limaamul Mahdi Ba, macha Allah. Kon boo xoolee imam Alpha Ba mi ñu dalal, li olof naan bete bete la. Waaw, sët la ci côté waajuram mu góor, waaye sët la ci côté waajuram mu jigéen. Kon moom la ñu dalal nag, war a waxtaan ak moom ci diggante Wuro Madiou ak Thiénaba. Xam naa waxtaan wi nag dañ koy tomb ci ay ponk, waaye balaa loolu dañ koy bàyyi moom mu nuyoo. Bu ko defee nuyu njaboot gi. Xam naa lépp loo xam ne ci présentation bi am na ci dënk-dënk rek, dina ko jubbantuwaale ci nuyoo bi. Imaam, ñu ngi lay nuyu baax, di la ziyaara bu baax a baax.
Ñu ngi lay fay. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi nuyu mboolem ñi nga nuyoo woon ni nga ko nuyoo woon. Muy ñi nga xamante ni ñooy auditeurs yi nga xamante ni ñooy Thiénaba TV duñu seetaan. Waaye nag dale nuyoo bi ca fa mu war a dale, muy di nuyu xalif général bu Thiénaba, Sëriñ Alxasan Seck. Di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér.
Amiin yaa rabbi.
Di ñaan itam seesu maamam bii mu aye wattu, Yàlla bu ko kenn gën a rafet lu mu wattu.
Amiin.
Yàlla bu ko kenn dàqale.
Amiin.
Yàlla may ko gudd fan, wéral ko.
Amiin.
Ak mboolem njabootu maam Ahmadou Ndack Seck. Di nuyu waa Thiénaba gépp.
Amiin.
Di ziyaare ñëpp, imam yeeg chef de quartier, chef de village, chef de quartier, maire, ak ni moo ni nga nuyoo woon rek noonu lay nuyoo. Kon maa nuyu naa ñëpp daal, bàyyiwuma kenn.
Macha Allah.
Waaye di la nuyu yéen ñi nga xamante ni yéen itam yéenay waa Thiénaba TV, ci seen taxawaay yu rafet yoo xamante ni taxawu ngeen ko Thiénaba.
Ci yëngu bépp yëngu rek bu Thiénaba yëngu wala bu mu waree yëngu, di ngeen fa taxaw def ca la nga xamante ni moom moo leen war. Kon yéen itam cant war na ci leen, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di sant, waaye di sant ñëpp, bàyyiwuñ kenn.
Macha Allah, jërëjëf. Ñun tam ñu ngi lay delloo cant, di jël cantu téléspectateur yi ñu jàkkaar lool di la ko jox. Waaye imam, waxtaan wi tey dañ ko bëgg a tënk ci ay ponk. Xam naa mënoon naa nekk waxtaan wu yaatoo yaatoo yaatu, ndax tey Wuro Madiou da dul démb, man da dul barki démb tamit, yàgg na. Tey bu ñu la nee 145e édition rek gàmmu Thiénaba, loolu mooy wane ni kon la ca ginnaawam jël na temps bu yaatu. Ñetti ponk lañ ko bëgg a tënkee. Tomb bu njëkk bi dañ naan Wuro Madiou lu jiitu jiyaat yi, du ma wax lu jiitu jiyaat ji, Wuro Madiou lu jiitu jiyaat ji. Beneen ponk bi ñu ni diggante relation bi nga xam ne maam Cheikhou Amadou amoon na ko ak maam Ahmadou Ndack Seck, mooy ñaareelu ponk bi. Waaye bu ñu demee suñu ñetteelu tomb, dañ koy tuddee, mën naa ko tuddee ndono li nga xam ni ginnaaw maam Cheikhou Amadou ak maam Ahmadou Ndack Seck, ndono li ginnaawam, héritage bi. Loolu ci ponk yooyu laa ko bëgg a tënkee waxtaan wi. Bu ko defee yow mi may topp, yaakaar naa ne boo ma toppee dina bari loo xam ni di nga ko xam ci lii nga xam ne mën naa ko tuddee sax première étape bu jataay ak imam Alpha Ibrahima Ba. Ibrahima Ba, Ba Alpha, Wuro Madiou lu jiitu jiyaat ji, loolu laa bëgg ñu ubbi tomb boobu waxtaan ci.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal ñëpp comme niñ ko ñaane woon léegi. Di ñaanal waa Thiénaba, di ñaanal waa Wuro Madiou. Xalifa bi yal na ko Yàlla dundal, xalifa bële yal na ko Yàlla dundal.
Amiin yaa rabbi.
Wuro Madiou la jiitu jot, la jiitu jihaad ji. Kon dañ naan Wuro ma, dañ naan imaamul Mahdiyu ca Suyma.
Ca Suyma.
Ndax lu jiitu Wuro Madiou Suyma la woon. Moom Suyma la gënee àddina. Suyma la nekkoon. Fa la jànge ak gànnaar ak ci maamam. Waaye foofa ci Suyma itam, ci gàttal, tariixa tijaan bi foofa la ko fekk.
Ca Suyma.
Ca Suyma la ko fekk. Moom ak mbokkam muy Cheikh Umarul Fuuti radiallahu anhu, ñoo jëlandoo tariixa bi ca Suyma. Kon mbir mi ca Suyma la woon. Tariixatu tijaaniya, Abdul Karim moo leen ko jox. Boo gisee mu mel ni lu ñuy jàpp mbaxana, lu dale ca Suyma, ñëw ba Wuro Madiou, ñëw ba maam Amari Ndaak ñoom, ñëw ba jihaad ji, ba jihaad ji jeex, ba relation boobu am diggante Wuro Madiou ak Thiénaba, suñ ko bëggee wax ci benn bis du ci xaj.
Du ci xaj, dëgg la.
Kon lu ci nit dégg rek na dégg ni lii ay nit ñu doon góorgóorlu di jéem a jàpp mbaxana pour leeralal nit ñi len nag ci Maam Madiou ak ñiñ ko bokkal. Waaye mënta jeex ci benn jotaay.
Dëgg la.
Kon Wuro Madiou, lu jiitu Suyma, lu jiitu jihaad ji Suyma la woon.
Suyma la woon. Suyma la mbir mi démarré. Foofu la doore.
Suyma la mbir ma doore. Ndax mbir mi bu ñuy wax, mi ngi démarré ci ad daawatu ilallahi, woote gi nga xam ni maam Mahdiyu da ko daan woote ci Yàlla. Waaye di nga dellu siwaat encore ni jihaad, tariqa bi nga xam ni mooy tariqatu tijaniya, lu jiitu ñoom ñu jot ko foofu ci Suyma, tariqa tijaniya duggul, amul woon Sénégal. Duggul woon Sénégal. Kon imaamul Mahdiyu Abdul Karim Diallo ma jóge woon Dawaliya ca maam Mawlud Fall, moom moo leen jox tariqa bi ci xissa boo xam ne xissa bu gudd la. Waaye tariqatu tijaniya biñ koy jot ñoom ña ngi ko jote Suyma. Góor gu baax gu ñuy wax Abdul Karim Diallo moom moo leen ko jox. Ba ja jamono yi it ma ngi fa fekk maam Cheikh Umarul Fuuti radiallahu anhu. Kon ñoom ñaar ñu jëlandoo ko ci benn bés, ci kenn nit, ci benn gox muy Suyma.
Kon ginnaaw Suyma, Imam Alpha, ginnaaw Suyma, lan moo tax wala lan moo sababu ñu jóge Suyma ñëw di tudd Wuro Madiou?
Jërëjëf. Loolu itam lu am solo la pour nit ñi xam ko. Suyma Maam Madiou moomu ko woon.
Moom Suyma.
Waaw. Dëkk la boo xamante ne dafa ñëw fekk ñu dëkk ko. Mu bokk nekk fa ak ñoom. Te dëkk bi nga xam ne ay nit ñoo ko moom, nga ñëw bokk ko ak ñoom, am na yu baree bari yoo xamante ni mënoo ko faa dogal.
Dëgg la.
Te moom gis na ni lii muy woote, lii mu nekk, Mbir la moo xamante ni rigueur la ci war a am. Kon nag day dem seeti barab boo xam ne mën na faa sanc, sancal fa ak njabootam, tette leen ci diine, saxal baatu laa ilaha illallah ci ñoom, ci ni nga xamante ni noonu la ko bëggee, ci ni nga xamante ni noonu la ko islam santaane. Waaye comme que fële du ko man, mu ni kon day jóge foofu dem seeti foo xam ni dina fa mën a dëkk, ndax lii mu mën ko faa saxal. Ci loolu nag ci la jógee foofu ci Suyma, jaar Podor, jaar dëkk bu ñuy wax Wali Jala, waxtaan ak ñoom ci li ko yëkkati. Ñu ni ko kon yow dañuy dëkk ak yow fii, bu ko defee nga nekk fi sunu kilifa, waaye su nekk fi sunu mbokk itam. Lii nga xam ni moom nga yor, bu ko defee ñun ñi ñu mën cee jariñu, waaye ñu mën a bokk ak yow liggéey bi nga xamante ni moom ngay liggéey. Mu rafetlu loolu lool. Waaye ni leen lii may def nii mënta ànd ak dëkk boo xamante ni day xumb. Li ma arrangé rek mooy ñu may ma foo xam ni dama koy def muy ab dëkk, tuddi ko Madina Madiyu, tuddi ko Madina, Madinatul Munawwara. Tukulóor yi ñooy traduire Madina naan wuro.
Wuro.
Ndax al madinatu mooy wuro ci pulaar. Léegi ñooñu itam bëgg guñ ko bëgg ak xam guñ xam ni kii nitu Yàlla la. Ñu bëggoon koo may sax fu leen gën a jige noonu seeni tool. Mu ni leen fii mënees na fee dëkk, waaye fii barabu ndox la.
Dëgg la.
Te ñoom daawuñu gis ndox di taa foofu. Ñu xaw a jaaxle. Ci lañ ànde ak moom ba ca seeni tool. Ñoom Alpha Siré Diak. Ñu dem ba ak ñoom Diak Giya dem ba fi seeni tool yem. Ñu ni ko mën ngaa dëkk fii, mi ngi dànde Giya dëkk ba 1 kilomètre. Mu ni leen fii de su ngeen ma fi mayee, bëgg naa ko, mën naa fee dëkk. Ci lañ ko maye foofu. May ko dëkk ba. May ko itam ay tool yu muy bay. Muy tool yi jéeri ji. Ak tool yoo xamante ni dafa sës ci dex gi. Ñu di ko wax pale ci tukulóor. Nga xamante ni bu ndox mi génnee rek ci la ñuy bay mboq yeeg yu sew sewaan yooyu nga xamante ni ñi sant kan ak ñi sant Jàllo dinañ koy teel a mën a soxla. Waaye ñu may ko ko. May ko fu mu bay, may ko fu mu dëkk. Am na góor gu baax nag goo xam ne gi Yàlla dëkkoon ci ñi doon maye la bokk. Moom dañu leen man samay tool duma ko maye. Samay tool man dama koy bay ndax damay tuxu dëkk si ak moom. Comme que damaa nar a tuxu dëkk si ak moom nag. Samay tool duma
ko maye. Dëgg la.
Kon loolu moo waral mu jógee Suyma.
Suyma.
Jaar fi mu jaar yëpp, tàggu ay bokkam. Waaye wax leen ni mënumaa dëkk ak yéen ci du bañ a dëkk ak yéen. Waaye daa am loo xamante ni dama koo bëgg a samp. Te mënee su koo samp ci dëkkub jàmbur. Moo tax mu bëggoon fuñ ko may foo xamante ni dina ko moomal boppam. Waaye ci lañ ko yóbboo itam ba fii Wuro Madiyu nekk, ñu may ko ko, mayaale ko ay tool yu muy bay.
Mu daal di ñëw rek daal di dëkk.
Mu daal di ñëw.
Daal di dëkk.
Daal di dëkk.
Waaw.
Loolu mi ngi nekkoon 1830.
1830. Kon mën nañu wax ni foofu ci Wuro Madiyu, ginnaaw bi nga xamee ni jóge na Suyma, foofu la maam Cheikhou gane àdduna wala Suyma la gane àdduna?
Maam Cheikhou Wuro Madiyu la gane.
Wuro Madiyu la gane àdduna.
Wuro Madiyu la gane àdduna. Ci biir ñëw dëkkam noonu. Wax naa ni tarixa tijaniya moom moo ko doon incarné foofu. Bu fekkee baatu incarné bi jub na ndax.
Waaw, incarné tubaab la, jub na.
Waaw, bu fekkee baatu incarné bi jub na. Ci loolu itam, foofu ci la amee waxtaan ak njabootam ci wàllu jihaad ji. Ndax moom dafa nekkoon nit koo xam ni daa la woon. Samp na dëkkam, assuré na ko ci lépp loo xamante lu dul Yàlla du fa am. Waaye nag da daan wërit ci dëkk yi, da daan wër ci réew mi, di woo nit ñi ci Yàlla, di waar nit ñi ci Yàlla, waaye di woo nit ñi itam ci tarixatu tijaniya. Ndax du ñu fàtte ni li ko waral, ñun dugguñu ci woon ci tarixa bi. Waaye bi leen Abdul Karim joxee wérdu wi, la leen ni am na lu des loo xam ne sama sëriñ moo leen ko mën a jox. Moom Mam Madi mu ànd ak maam Cheikh Umarul Fuuti. Ñu dem seeti Cheikh Mawlud Fall. Bañ demee ci gàttal, Cheikh Mawlud Fall am lu mu leen laaj. Maam Madi yu andi loola, maam Cheikh Umar andiwu ko. Mel ni koy jaaxle, mu ne ko du ci dara. Damay seet yéen ñaar kan laa ci nekk ab sëriñam.
Dëgg la.
Kon Imaamul Mahdi yu mii di Amadou Hamme Ba, man maay ab sëriñam.
Maa koy defal taqdiimal. Maa koy jox ijaaza. Maa koy jox secret tariqatu tijaniya. Ba pare yebal ko nag ni ko fa nga nekkoon delluwaat fa, nga woote ci lii.
Nga woote ci diine, macha Allah.
Loolu moo tax moom bi mu ñëwatee, bi mu dellusee, amatul droit jaxasoo ak nit ñi ci yenn jaxasoo yi. Waaye amatul droit itam toog bañ a yóbbu lii fa mu ko war a yóbbu.
Macha Allah. Loolu foofu la jot mission bi.
Foofu la jot.
Foofu la jot mission bi. Mais ci tënk rek, ci tënk, xam naa foofu rek damay wax ni buñ fa taxawoon rek doy na émission bi. Foofu rek mënoon nañ faa taxaw, yaatal fi, wax sax ay émission, du ma wax sax benn, waaye ci brosser rek pour mën a duggaat ci yeneen ponk. Wax naa sàng, juñu naa sàng ni kon bi mu ñëwee Wuro Madiou yi, ginnaaw bi mu jógee Suyma, foofu la Wuro Madiou yu googu la maam Cheikhou gane àdduna. Waaye tey bu ñuy wax Wuro Madiou yi, di wax maam Ahmadou Ndack Seck, xel dafay dem ci jiyaat. Foofu li ma bëgg a laaj mooy kon maam Limaamu Mahdi yi moom jiyaatul, moom jiyaatul. Bu jiyaatul tamit dafa amuloon ndigal li wala wax ma ci maam Limaamul Mahdi ak jiyaat.
Jazakumullahu xayran, jërëjëf sëñ Ndiame.
Waaw.
Maam Imaamul Mahdi yu jotoon na ndigalul jihaad, waajaloon na it war a jihaad. Gis nga même jihaad gi moom ak maam Cheikh Umarul Fuutiyu, maanaam amuñu ci werante. Ñoom ñëpp déggoo woon ni daa jot, daa war a am. Maanaam fi ñu wuutee ñoom ci wàllu wi mooy fan la ñuy tàmbalee. Ndax kii moom gis na ni bi mu jógee Madinatul Munawwara, fam fii mu wàccoon ci Mali, gis na ni foofu ceddo yaa nga fay yàq. Ñu ngi fay yàqal diine ji. Gis na ni it fi mu ne war naa jihaad, waaye foofa la war a tàmbalee. Bi mu dikkee, bi mu ko waxee ay bokkam, ñu ne ko Amadou Imaamul Mahdi yu Amadou Hamme Ba am na xalaat bii nga xalaat. Su ngeen waxtaanee di ngeen déggoo. Ba ñu waxtaanee déggoo nañu. Waaye ñi ngi ñàkk a déggoo rek ci fan la ñuy commencé. Kii ni fële la ñu war a commencé. Kii ni ko bi nga demee ba nëga ni ëpp na 20 at maa ngi fii, gis naa ceddo yi ni ñuy def fii, gis naa it tubaab bi ni muy def fii. Ñëw nañu ba Ndar occupé ko, te ñu ngi dugal ndànk ndànk seen commerce fii ci Fuuta. Kon li muy tekki mooy bëgg nañoo dugg si fii. Comme que bëgg nañoo dugg si fii nag, ñun war nañoo seet nan la ñuy doxale bala ñoo dugg si fii, ndax buñ dikkee fi dañu yàq suñu njaboot. Kon ci la wooyee nag ak njabootam moom. Doomam yépp la woo. Waxtaan ak ñoom.
Moom maam Limaamul
Moom maam Limaamul Mahdi. Waxtaan ak ñoom ci wàllu jihaad. Ba doon ko waajal. Pour di ko waajal ay ngànnaay ak ay fas. Ak yooyu nga xamante ni yu jëm ci jihaad la. Yàlla far def 1862 mu génn àddina. Te lu jiitu ak génn àddinaam, maam ma maanaam waxtaan, nee naa la waxtaan nag njaboot gi yëpp. Ci biir loolu itam maam Amari Ndack Seck gisante na ak doomi kenn ci doomi maam Madiou yi.
Avant maam Limaamul Mahdi di génn àdduna.
Non, boobu sax génn na àddina.
Boobu génn na àdduna.
Waaye gisante na ak kenn ci ñoom. Ma nga gisante ak moom ca Ndar.
Ca Ndar.
Waaw. Njabootug maam Madiou itam, Yàlla def na ñoom ñëpp, góor ñi ak jigéen ñi, mat nañu 30 doom. 10 yu jigéen ak 20 yu góor, waaye werante mësuta am seen diggante. Amul kenn ci ñoom it koo xamante ni mas ngaa xeeb sa mag ci waxam mbaa jëfam.
Ila maam Amari Ndago, maam sa waay du ñaa ki may la ilaha illa la.
Asalaamaaleykum mbokki téléspectateur u Thiénaba TV, nuyu nañu leen, ziar leen, jox leen seen wàccuwaay. Xam ngeen ne lat ñu ngi ci weeru gàmmu, te bu ñu ne gàmmu lat faaw ñu wax sañse. Looloo tax lat tey ñu ñëw seeti waa complexe Baax Yaay chez Soxna Maguette Guèye. Indil na leen lat ay jasineer yu rafet, couleur yu raar, ci njëg bu yomba yomb, ay brodé SKG, lafaya, brodé Autriche, ay asli brodé, ay brodé cotonnade, coton 100%, couleur bu ngeen bëgg am na, ay tissu perlé, ay tissu sañse yu rafet. Guddi gàmmu foo ko sañse ñu laaj la ku la jaay sa tissu. Ay choix Paris, bazin riche, couleur bu ngeen bëgg am na. Xam ngeen ne rek ci tàngaay nañu nekk, looloo tax mu indil leen ay voile asli, ay voile fleurette, voile simple, voile deux tons, wax, dentelle, wiise, maylus. Xam ngeen ne lat sañse daa am lu muy àndal, muy pochette.
Ak dàll, indil na leen ay pochette ak dàll yu rafet yu am classe, couleur bu ngeen bëgg am na. Yemul rek ci soxna yi, waaye góor ñi am nañ fi wàll. Indil nañ leen ay fil à fil, couleur bu ngeen bëgg, neex loolu ci yaram. Xam ngeen ne la complexe Baax Yaay dafa am mercerie ci biir. Yow miy jënd sa tissu ba pare bëgg garniture góor baa bu jigéen, am na ci biir mercerie bi. Yow tailleur bi may déglu, lépp loo bëgg ci garniture, boo ñëwee fii ci complexe Baax Yaay di nga ko fi fekk. Complexe Baax Yaay rek mi ngi nekk fii ci Thiénaba Seck, ci route nationale bi lay yóbbu directement ci jumaa ja. Numéro bi rek 77 la, 824 41 72. Ma bamtuwaat ko: 77 824 41 72, wala nga def 77 649 87 08. Boo bëggee sañse bu rafet te am classe te raar lool, ñëwul fii ci complexe Baax Yaay see soxna Maguette Gueye.
Ila maam Amari Ndago, maam sa waay du ñaa ki may la ilaha illa la.
Kon imam, su ma déggee mooy maam Limaamu Mahdi jotoon na ndigalu jiyaat ba daanaka démarche yu njëkk yi, bu ma ko mënee tuddee noonu. Démarche yu njëkk yi mooy outil arme, ut ay moyens, mooy moyen de transport, ay fas, ba outil yenn jëf jumtukaay yi, moom moo ko dooroon.
Ak fi mu daan jaar sax di def daawa yi. Xam nga dem na ba Mali. Ba am fa soxna soo xamante ni mi ngi tudd Fatimatu Konaré, di maami Alpha Omar Konaré. Kon moom fépp la dem. Ci biir loolu mu doon waajal itam, xaritam yooyu mu daan jaar ci seen biir, te ba ci biir Sénégal fépp, waalo fépp jaar na fa, waxtaan ak ñoom ci ni jihaad dañ ko war a def. Moo tax bi nga xamante ni jóg nañu, moo tax bi mu génnee àddina, njabootam gi jóg pour woote jihaad, fa mu jaaroon, xale yi njaboot gi jaar fa day yombaat ci ñoom. Ndax ubbiloon na leen buntu, ñii seeni mbokk lañu, nangam dina xewi, war ngeen a jëflante ak ñoom ci loolu, te ñooña nangu woon nañ loolu. Kon moo tax bi maam Seexu ñoom jógee, Day yomb ñu jaaraat fi leen seen papa jaarloo woon, jaar ca ndigal yim leen waxoon ni def leen ko, ci barab yim leen ko waxe woon.
day yomb.
Kon ñoom ñu jëf loolu day yomb ci ñoom, ndax ubbil nañ leen buntu boobu ba pare.
Macha Allah, mu nekk lu am solo. Xam naa am na ci domaine bu mu doon nekkee, dama naan maam Limaamu Mahdi yi kon moo def préliminaire yi. Préliminaire yi mooy jéego yu njëkk ya. Moom moo ko def, jéego préliminaire yu jiyaat ya, maam Limaamu Mahdi yi moo ko def. Baye Souleymane Dia ak docteur Daouda, ngeen baal ma ci terme yi may utiliser ci wàllu histoire, ndax seen wàll la. Imam, maam Limaamu Mahdi yi sangu jiyaat mooy lépp lu ci war, moom moo ko def. Kon dafa mel ni ci biir waxtaan wi damaa dégg ni njabootu maam Limaamu Mahdi dañoo donnu jiyaat. Dafa mel ni mën naa utiliser baat boobu de.
Waaw, baat boobu baax na sax nga utiliser ko, te kuy wax it. Daanaka baat boobu nga war a wax.
Jeex na.
Mooy njabootu Limaamul Mahdi yu dañoo donn jihaat. Ndax seen papa wax na leen liy jihaat. Ni ndax Yàlla leer ñoom mag ñi dañoo jàngoon alquran.
Dëgg la.
Dañoo déggoon alquran. Dañoo gëmoon alquran. Te dañ daan jëfe alquran. Moo tax ba Yàlla ne inna Allaha ashtara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqaatiluuna fi sabilillahi fa yaqtuluuna wa yuqtaluuna. Ñoom dañ koo bi yëf yi jubsee, nga xamante ne xam nañ ni fii mu ne ñii noonu Yàlla yi jëflante ak ñoom rek moom moo fi sës. Aaya boobu lañ daal di delloosi ni suñu bakkan yii Yàlla moo na ko may, waaye moo ko jëndaat ci nun ngir ñu jihaat ci yoonu Yàlla.
Macha Allah.
Ci jihaat ci yoonu ma benn nga rey ki nga rey dugg safara, wala ñu rey la yow nga dugg àjjana. Kon perte amu ci.
Macha Allah, macha Allah. Mbokku téléspectateur u Thiénaba TV, noonu rek lañ koy doxale. Diggoon nañ leen ko, mooy émission yi nga xam ni programme la bu Thiénaba TV dugal ci waajal gàmmu 2024, mu nekk 145e édition. Gàmmu nag kenn da ko mënta wax te fàttaliwoo démb, fàttaliwoo démb, fàttaliwoo mag ñi ni nga xamee ni foofu la ñu jaar ba tey ñu ndono li nekk ci suñu loxo. Démb jafe woon lool, macha Allah. Loolu moo waral suñu première émission ci xamle mag ñooñu, ñu dalal imam Alpha Ba, daal di déparé nag fi nga xam ni moom mooy Wuro Madiou. Macha Allah, imam, su ma dellusiwaatee, ma wax naa ko léegi, ma ni su ma neexee kon damay wax ni Jiyaat suñu ndono la, suñu ndono la, ñu ngi ko donnoo ci maam Limaamul Mahdi yu ba. Waaye tey njabootu maam Limaamul Mahdi yu nga xam ni maam Cheikhu moo leen jiite woon, nga xam ni histoire wax na ko ni njaboot gi yëpp, doomu maam Limaamul Mahdi yëpp daanaka ci ay toolu xare lañu nelawee. Ci lañ leen rob. Loolu mooy wane ni kon ñoom seen ndono téye woon nañ ko ak 15 loxo. Mais tey bu ñu demee ci jiyaat jooju, ci la ñuy indiwaat beneen connexion maam Cheikhou Amadou mi nga xam ne moo jiite woon njabootu maam Limaamul Mahdi ak ki nga xam ne mooy maam Ahmadou Ndack Seck. Connexion maam Cheikhou Amadou ak maam Ahmadou Ndack Seck, loo ñu ciy wax?
Connexion maam Cheikhou Amadou ak maam Ahmadou Ndack Seck, waxam day delluwaat ci maam Madiou, ndax da nga ni moom moo organiser jihaad ji. Moom ak génnam àddina la boolewul ci organisation bi. Waaye jihaad ji moom moo ko waroon, moom moo ko jàpp, moo jàppoon ni moo koy jiite.
Moo koy jiite.
Wax ci ay doomam ba ñëpp am, ba mu wutal koy ngànnaay. Ginnaaw bi la Yàlla def mu génn àddina. Ci biir loolu nee naa la, am na ci doomam ñoo xamante ni Taahiru Maadiyu la, mi ngi woon fii ci Ndar. Moom dafa daan jëfee di wasifaak yooyu nga xamante ni Tijaan da koy def. Maam Ahmadou Ndak gis loolu. Bi mu ko gisee laaj ko, wax ci ak moom, mu ni ko nag lii tariqa tijaani la, sama wayjur moom ci moom lañ ko jële, ndax moom moo ko jële ci ka ko jële ca ab xalifaam, muy Cheikh Mawlud Fall te Abdul Karim la. Mu ni ko nii lañ ciy dugge, nii lañ ciy dugge, nii lañ ciy dugge. Mu ni ko ah, lool lii ma gis day neex na ma te bëgg naa cee dugg. Mu daal di koy jox kon tariqatu tijaniya, moom maam Tahiru Madiou.
Maam Tahiru Madiou.
Foofu ci Ndar. Ci biir loolu nag, maam Tahiru Madiou foofu ci Ndar. Ci biir loolu bi maam Cheikhu Ahmadou pare pour war a jihaad, am ñoo xamante ni yëglu na leen. Ndax xeex bi commencé nañ ko ay at. Maam Ahmadou Ndak door a ñëw. Maanaam moom ñëwul ci suba la ñuy jihaad rek ñu ànd dem xëy jihaad. Maanaam commencé nañ ko ba am ay xare yoo xamante ni jàll na. Muy woote comme na ñëpp di def. Jihaad bu jotee nit kenn moomu ko, ndax pay gi yow doo fay, Yàlla mooy fay, te Yàlla mi ngi fay ñi liggéey. Te ab jullit day yéene ay moroomam li mu yéene boppam. Mu yéene nag kon jullit ñëpp ñi nga xamante ni dëgër nañu, ñu ñëw bokk ak ñoom ci jihaad bi. Waaye li ma bëgg a wax rek mooy maam Cheikh, maam Ahmadou Ndak, li tax maam Cheikhu bindu ko leetar, maam Cheikhu xamul woon maam Ahmadou Ndak. Bi muy bind leetar di woo ay bokk yu ànd ak moom, maam Tahiru Madi yu moo ko ni am na genn góor goo xamante ni mi ngi tudd Ahmadou Ndak, tase woon nañu Kajoor, tase woon nañu Ndar.
Ndar.
Moom aalim la, moom abid la, boroom xam-xam bu mag la, yarekat la itam. Kooku gis naa ko muy nit ko ragal Yàlla. Xam naa ni xawma keneen, waaye moom ku ko bind lettre dina ñëw.
Macha Allah.
Kon maam Cheikhu xamul woon xaqiqatan ci zahir maam Ahmadou
Maam Tahiru Madi moo ko xamoon.
Maam Tahiru Madi moo ko xamoon. Maam Amari Ndaak it waxoon nañ ko ni sama mag am na yeneen yoo xamante ni aju na ci tariqatu tijaaniya, sama mag moom moo ko mën a joxe, waaye man mënuma koo joxe, waaye sama mag joo jàng wuru Madi yu.
Mag ñee gore.
Yaakaaroon na itam ni même bu dul jihaat moom dina dem seeti maam Cheikhu Amadou.
Ndeysaan, lu mu nisaroon la.
Waaw, lu mu nisaroon la. Far nag ci biir loolu, maam Tahiru Madi yu bi ñuy wut ñu àndal, mu ni leen góor gi jàpp naa ni ku ko woo ci liggéey bi dina ko man, ndax boroom xam-xam la te ragal na Yàlla, te it xam naa ni li mbokki jullitam yëpp bëgg-bëgg na ko. Maam Cheikhu itam daal di koy bind kon lettre ba mu ko bindoon. Bi mu ko bindee lettre bi, bi mu jotee lettre bi ba jàng ko, dafa woo ay bokkam, maanaam ay jegeñaaleem, ni leen léegi de am na lu xew. Lan moo xew? Mooy Yàlla dafa woote. Néewul diw daa woote de. Dañ Yàlla dafa woote. Te Yàlla bu wooyee ay jaamam, daal di jàngaat aaya bi, inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna, ba fa aaya ba yem, ni leen kon nag man damay dem wuy ji wooteb Yàlla. Wuy maanaam defit loo xamante ni ku dul boroom xam-xam doo ko def. Ku.
Ku yëgul Yàlla doo ko def. Mooy daa daal di jéggal soxna yi. Ndax it nit du dem foo xamante ni xamoo doo dellu si, di nga dellu si.
Dëgg la.
Di gàllankoor jaame Yàlla yi, ndax loolu mën na laa yóbbe sax ay bàkkaar.
Macha Allah.
Dénkaane ak njabootam. Taawa mag ña ca topp ñëpp mu dénkaane leen. Daara ja itam kenn ku nekk mu yóbbu la fa nga jóge woon, ñëw ci daara ji. Kon moom jekkal nag ginnaawam.
Waaw, doo ko dem.
Daal di takk nag ay bagaasam. Dem wuy ji woote maam Cheikh Amadou. Bi nga xamante nii agsi na itam, bi mu ñëwee rusloowul maam Tahiru Madiou. Ndax maam Tahiru dañu ko woon nit ku dogu la, nit ku baax la, waxte ay xam rëy. Waaye bi mu ñëwee itam agsi ci nettalikat yi nga xamante nii yàgg nañ koy nettali du ko dégg. Maam Ahmadou Ndak daa ñëw ba jub maam Cheikh Amadou. Daal di wàcc fas wi. Ku ne xam na ni mag ñi nañ daan kaaloo, ay kaalo yu rëy lay doon. Ay kaalo yu rafet lay doon. Ay mbubb yu jekk lañ daan tegale. Waaye yooyu yëpp da koo wàññi. Ngannaay li mu ëndaale woon it, da koo teg ci suuf. Bot yi mu soloon itam, da koo summi. Fa mu toogoon it fa la raame ñu wut si ko. Kon xam nga ni maam Cheikhou Amadou mi doon waxtaan ak rakkam. Rakkam ni ko kii soo ko wooyee dina ñëw. Moom assuré na ko ni waa ji ñu woowoon, la ñu waxoon ci moom wér na.
Lépp wér na ci saasi rek.
Waaw, ci saasi moom yëg na ni kii la ñu waxoon ci moom wér na.
waaw waaw
Ci la ñëwee nag jël loxo bi. Daal di koy nuyu, fóon ko. Maanaam fóon yi gaa yi def. Foofa lañ ko jëlee.
Fa lañ ko jëlee.
Waaw, di barkeeloo naan sunu maam fóonoon na loxob Masamba. Sunu maam fóonoon na loxob Mademba. Xam naa ni nit ñi sax duñ kontaan ci loxob Masamba ak Mademba gi ma wax. Dañooy bëgg rek ma ni. Suñu maam fóonoon na
Maam Ahmadou Ndak fóonoon na loxo maam Cheikhou.
Fóon ko ci
Fóon googu la ñuy delloo njabootu maam Ahmadou Ndak.
Fóon ko ci biir.
Waaw.
Fóon ko Ni ko wuy si naa woote bi.
fóon ko ci biti, ndeysaan.
Ñu daal di xëy war a liggéey itam. Moom mu xëy àndandoog ñoom. Ñu war a liggéey. Liggéey ba itam mu mane ko nañ koy defee.
Ndeysaan. Waaw, mu macha Allah, mu nekk lu am solo. Kon loolu mooy cosaanu dajeb maam Cheikhou Amadou ak maam Ahmadou Ndak. Ma nga jógee ca recommandation, mën naa ko tuddee loolu.
Noonu la.
Bu Tahiru Madiou di rakk ci maam Cheikhou Amadou. Nga xam ni maam Tahiru Madiou ak maam Ahmadou Ndack Seck ñu nga xamante ca Ndar. Loolu sax ab émission la ci lan moo waraloon maam Ahmadou Ndak doon jóge Thiénaba Kajoor di dem Ndar ba xamante fa ak maam Tahiru Madiou. Loolu ab émission la, ab thème la. Waaye comme loolu taxu ñoo jóg, xañ na dinañ ci ñëwaat ci ay jamono, indi ci ay leeral. Imam, émission bi ñaari partie la, ñaari partie, ndax dañ koy kale ci 30 minutes, te Yàlla def première partie bi fii lañ koy dagge. Waaw, fii lañ koy daggee. Bu ko defee bu subaa incha Allah dañuy ñëwaat ci beneen partie boo xam ni même émission bi, même thème bi rek, jokk jokkalante lay nekk. Bu ko defee muy wàccaayu gàmmu gi. Kon mbokku téléspectateur bi, xam naa damay delluwaat ci imam rek mu tàggoo ci première partie bi. Bu ko defee bu subaa dinañ ñëwaat ak yéen ci deuxième partie, xamle mag ñi, dalal ci imam Alpha Ba nga xam ni macha Allah dégg ngeen lim ñu indi rek ci waxtaan ci Wuro Madiou ak lu jiitu jiyaat yi ca Suyma la déparé ba ñëw fi nga xamee ni mooy Wuro Madiou yi nga xam ni foofu la ñu dalal maam Limaamu Madiou mu dëkk fa nag. Waaye jaar-jaar yi mu jaar ci réew mi ak ba ni mu jotee tarixa Cheikhuna Ahmed Tidiane, yooyu yëpp imaam Alpha indil nañu ko. Waaye relation bi nga xam ni moom la maam Cheikhou am ak maam Ahmadou Ndack Seck, nga xam ni ba mu jotee lettre ba jóge nag fi nga xam ni mooy Canaba Kajoor, ginnaaw bi mu dajeek maam Tahiru Madiou ca Ndar, dem fekki maam Cheikhou Amadou, na mu dem ak na mu def, wàcc ga mu wàcc ñëw fóon loxo yi biir ak biti, nga xam ne tey mooy cosaanu Canaba wala Tijaanu Canaba di fóon loxo kilifaam. Loolu moom mooy cosaan li pour rek delluwaat mbattu ca ndaanaar. Imaam, dañ lay jox nga tàggoo rek, bu ko defee ñuy ñëwaat ci deuxième édition bi.
Waaw, kon xanaa tàggoo rek. Ñu ngi nuyuwaat ñëpp, di gërëmaat ñëpp, di ñaanalaat ñëpp. Yàlla faj seen aajo, Yàlla taxaw leen, Yàlla sàmm leen. Di ñaanal mboolem fu taalibe Thiénaba nekk, mooy taalibe Limaamul Mahdi yu ñu nekk ci biir réew mi ak ñu nekk ci bitim réew. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di Dig ni ko yenn waxkat yi doo waxee. Dig daje.
Dig daje.
Ba beneen yoon.
Incha Allah.
Waaye guuxoon naa loo xamante ni. Fii ne sama tàngaayu yaram.
Suba.
Su ma ko yebbi woon rek damay kontaan.
Suba rek.
Maa ngi ziare ñëpp.
Suba.
Di ñaanal ñëpp, incha Allah, yal na Yàlla boole jàmm.
Amin, amin yaa rabbi. Mbokk yi, kon incha Allah suba rendez-vous lañ leen jox, même heure, même heure, waxtu wi du changé. Di jaajëfal nag mbokku téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ànd ak ñun ci suñ premier numéro bi. Di leen jox dig daje rek suba incha Allah ci waxtu wi, ànd ko ak waa Thiénaba TV ci émission yi nga xam ni waajal na ko jëmee ko ñu waajtaayu gàmmu 2024. Kon suba incha Allah ci waxtu wi.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.
Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه.
Ma sayar kunu jaani Amari Ndaak borom bal ya, Amari Ndaak borom ndàppel ga, Amari Ndaak borom gànjool rawalewu la ba ñuy tere laa ilaha illallah ci réew mi. Mama Amari Ndaak moo gàddaay ak Kajoor, rëpptal naaru góoram yi, wuti wuram maadu yu sukk ci kanam Limaamul Mahdi yu Seexu Amadu la am. Seexu Amadu maa ngi sa ginnaaw. Lan la mu ne ko? Dañ ne du ma fi julli, du ma fi jaamu Yàlla, du ma fi sikkar.